Du réer.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu bari bu seeni tut tànk mokkale Alquraanul Karim, dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. Looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génnee di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamu lislaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe. Di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo, ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom, te li koy jëmmal toll na ci 200 millions, 200 millions ci franc CFA.
Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.
Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa man wala. Amma baad. Bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi nu lislaam jàngal, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di amaat mbégte ci dellusiwaat ci jataayub alxuraan bi ñu baaxoo di amal àllarba ju nekk ci waxtu wi, doonte am na dog-dog as ndiggante, waaye mën naa ne dog-dog bi du ab dog-dog dëgg-dëgg, ndax su doon ne dañoo taxawal jataay bi nekk ci yitte yoo xam ne jëmut ci alxuraan, su boobaa loolu moom ab dog-dog dëgg la. Waaye nag Yàlla danoo baaxe ci mbaaxam gi nga xam ne aw melo la ci moom. Nu amoon ab lël boo xam ne ma nga doon am fële ca Almadina al Munawwara ala saaxibiha afdalu salaati wassalaam. Nu demoon teewe ji ko, muy lël boo xam ne bu am solo la ci lii nu nekk, ndax jëmmi lël bi alxuraan a ko tax a jóg ak lépp loo xam ne day dimbale doomu aadama ci mu gën a amuk dégg ci alxuraanul karim. Xaw naa amuk diir tuuti nag, ndax gàtt gàtt mat na weer ak aslëf, waaye sharafu nekk biir Madina di jàng alxuraan ak la ca aju, barab boo xam ne alxuraan mii nga xam ne moom la ñuy nab nabi foofee doon na fa wàcc, di dox ci suuf soo xam ne amoo sikk sàkk ci ne suuf si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam doon na fa dox. Bal sax léeg-léeg ñu yóbbu la ci barab boo xam ne da ngay am loola wóor ci ne barab yii bokk na ci barab yi nga xam ne yenn tilaaya yooyu jàng ci alxuraan ci barab bii la wàcc ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci barab bii. Id hamma taifataani minkum an tafshala, ñaari giir yi nga xam ne moo tax suñu borom Yàlla di tasniya baat boobu, am nañ yoon woo xam ne yóbbu nañ ñu ci barab boobu, di ñu xamal ne fii ngeen taxaw nii foofu lañu ñooñu dëkkoon, ba léegi seeni njaboot xëy na ña nga fa. Kon loolu lu ñuy sant Yàlla la subhaanahu wa taala, lu ñuy sant Yàlla la subhaanahu wa taala. Li wolof di léeb naan kuy nàmpal da ngaa war di lekk. Nàmpal mooy kuy joxe am soow, soo ko dee joxe te doo lekk, bu yàggee dootoo am loo joxe. Waaye loolu mën naa dëggu ci kuy jàngale alxuraan di leeral ba tey waxtu wu nekk da ngaa war di dem di yokkuwaat sa aliwoo, ndax saa boo génnee rek da nga gis ne am na loo dese loo xam ne yow mi génn yaa koy xam. Ndegam génn nit ñaa ngi koy def di jëm Italie mbaa Espagne mbaa Amérique, dagan na bu baax a baax ngir wuti alali àddina. Kon génn ngir wuti xam-xam itam ak yokk ci wàllu xam-xam Am na cosaan bu baax a baax. Muusa alayhi salaatu wasalaam ab yonent la, te gis ngeen mu génn bis génn bu sori boo xam ne da ca doon yokk ci ay bind. Mbokk yi nga xam ne nag Yàlla dogal na noo ngi jot seeni ndéggat, ndeysaan, xëram seenu xër ci jataay bi, ndax waxtu wu nekk ñuy jokkoo ak ñun, loolu ab soññee la ci noonu. Jataay bi yaakaar naa ne mën naa ne awma ci àddina lu ko gën a rëy. Moo tax su may ñaan Yàlla waxtu wu nekk dama naan ko jataay yi nga xam ne moom laa am ci Alxuraan day moom laa fi am man, yoo xam ne jàpp naa ne suñu ma ko nangulee dana ma amal njariñ fa ma jëm muy àllaaxira. Kon noo ngi sàkku képp koo xam ne yaa ngi koy topp, la nga nuy ñaanal rek mooy Yàlla defal nu ci ak nangu. Loolu rek lañ ci soxla, amuñ ci leneen luñ ci yittewoo. Xanaa bu amee leneen luñ ci yittewoo mooy jumtukaay yi nga xam ne day tax jataay bi mën a sotti, day tax jataay bi mën a taaru, day tax mën a jataay bi mën a yegg. Loola ku ci mën a jàppalanteeg nun, sunu borom Yàlla ci Alxuraan ci suuratul Furqaan day wax ne yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxal ma nit ñi ne leen sàkkuma ci yéen tiyaaba ci lii ma leen di jox, lu may koo xam ne yow yaa bëgg a wutal su bopp tiyaaba, yaa bëgg a wut yoon woo xam ne danga ciy jaaree ngir am ngërëmul sa borom Yàlla ci jàpp ci Alxuraan. Moo xam ay caméra yu doy sëkk lay doon, moo xam jumtukaay yoo xam ne daal nit ñi danañ ca mën a jot ci anam goo xam ne gu rafet la. Loolu nit ki sadaqa jaariya lay doon ci moom, mën naa faatu lu yàgg-yàgg mu ay nit di ko jariñoo ci yeneen barab. Bokk na ci li ñuy sant Yàlla, sunu yoon wi saa bu ñu wàccee fi barab rek danañ gis koo xam ne barab bi jataay bi dana ko tudd, bi ñuy dem ak bi ñuy wàññi ko yëpp rek. Te loola ab soññee la, du ma ko jàppee, waaye ab soññee la ci ne góor-góor lool ci li nga nekk, ay nit a nga ci yeneen i barab di ca jariñu. Qul ma asalukum alayhi min ajr illa man shaa an yattaxida ila rabbihi sabila. Laa bëgg a junj ci laajuñu ci jataay bi dara, xanaa ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Lu may nag koo xam ne yaa bëgg a wutal yoon, yaa bëgg a wut yoon woo jaar ngir mën a am sa ngërëmul borom subhanahu wa taala. Loolu suñ Daawuda mi nga xam ne moo yor jumtukaay yi, xëy na du ñàkk dana am ab jataay buñ ci am boo xam ne ngir gën a taaral liggéey bi lay doon ak gën koo yaatal. Bismillahi arrahmani irrahim. Borom bi subhanahu wa taala day wax ne am xasibtum an tadxulul janna, am xasibtum an tadxulul jannata walamma yatikum mathalu alladina xalaw min qablikum massathumul ba'saa'u waddarraa'u wa zulzilu xatta yaqula arrasulu walladina aamanu ma'ahu xatta yaqula arrasulu walladina aamanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Mu ne am xasibtum, mu ndax da ngeen a jort, an tadxulul janna, ci ngeen di dugg àjjana, yéen jullit ñi, moo ndax da ngeen a jort, mu doon seen gëm-gëm moom waru koo doon, waaye mu doon seen njort warta nekk. Mbaadu da ngeen a foog ne dugg àjjana day lu yomb, ku leen ko yombalal ne na ngeen ko daw. Àjjana ki ko moom muy Yàlla te moo ko tabax, moo wax yenn jëf ñoo fa jëm, moo wane ne yombut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feelu ko ne ala inna silaata Allahi xaaliya, ne ngeen xam ne godaari Yàlla muy marchandise am lu cher la. Daan ne silaatullahi mooy àjjana, ndax borom bi subhanahu wa taala bim koy jaay ñi gëm Yàlla la ko jaay, jaay leen ko seeni bakkan, jaay leen ko seeni alal. Inna Allaha shara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Bu ma koy gént ni Wala kuy jeeneer, waxuma kooku. Ki jàpp ne àjjana day loo xam ne lu yomba yomb la, loo xam ne moom doo am lu may rek faatu daal dafay dugg, kooku waxuma ak moom. Waaye ki nga xam daa bëgg a jële am ay gëm-gëmam ci biir alxuraanul karim, kooku laay waxal. Borom bi moom àjjana nee na moo tax da ngeen a jortu yéen ne da ngeen dugg àjjana, wala ma yatikum, te dikkalu leen, te ñëwalu leen, mosu leen, mathalu alladina xalaw min qablikum, yoon wa nga xam ne ña leen jiitu woon lu mel ne lañ jànkoonteeloon, lañ mosoon, lañ gisoon, mbaaru da ngeen a foog ne da ngeen dugg àjjana te lu mel noona yëg suut ci yéen. Lii Yàlla ngi ci miisal saxaaba yi ndeysaan ca xare yu bari yoo xam ne dañ leen caa bom, mooy dañ leen caa gañe, bañ ca jugee ñenn ñi am ay gaañu gaañu, ñenn ñi am ay jafeñ-jafeñ. Borom bi ne leen ah noonu la de, sallaaw bu leen jort mukk ne man ngeen a dugg àjjana te lu mel ne la daloon ña leen jiitu woon dalu leen. Ñooña massathumul ba'sa, lii ñuy wax ak ñàkk, alfaqru, ñenn nat ci ñoom dañoo ñàkk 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 ba nga yërëm leen, yoruñ ci àddina dara. Xam ngeen ne àddina Yàlla sa borom da ko suufeel, da ko wayefal lool. Su fekkoon ne tolloo naa ak laafum yoo moom àddina, kon yéefar du fi naan guuxum ndox, ni ko yonent Yàlla Muhammad jàngale. Ñooña am na ca ñoo xam ne ak ñàkk ca lañ dund ba faatu. Wa darra, ñenn ñi ay tawat ci seen wàllu yaram, am na ci ñoo xam ne dañoo tawata tawata tawat ba nga xam ne dañ koo dëkk. Loolu metti la ci wàllu yaram. Doomu aadama borom bi teg ko tawat, te Yàlla teg tawat ab jaamam tekkiwut ne day mbugal jaam bi, waaye day wane ne jaam bi ku yëkkatiku la, day wane ne jaam bi ku sunu borom Yàlla subhanahu wa taala bëgg ay jox ay tolluwaay la. Xam ngeen ne Yàlla Ayub tëdd na fi barab 10 at yu mat sëkk ak juróom-ñett yoo xam daa tawat, ata ab yonante la. Xanaa da nga naan Yàlla moom xanaa buy teg tawat xanaa dana ko teg ku dul ab yonante bi nga xam ne moom li yittee mooy dem woo nit ñi. Jamono boobee mu tëdd 18 at fi barab, ana daaw ba te ba ko Yàlla yëkkati dane rahmatan min indina wala rahmatan minna, yërëm gu ma ko yërëm ak ñeewante moo tax ma yëkkati ko. Kon boo gisee koo xam ne daa nekk ci ay xat-xat, ci ay jafeñ-jafeñ ci àddina, bul jàpp ne ah kii kat lii muy dund ci lislaam moo ko teg lii. Bul jàpp mukk ne itam kii lii muy woote nii moo tax mu dund ni muy dund nii. Déedéet, àddina day lu ñàkk solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ni mu dundee, leer na leen nañ. Saxaaba yi ñenn ci ñoom mbub muñ sol sax daanaka amuñu ko, taraxlaay lañ doon def. Ñenn ci ñoom dem nañ ci xare yi ñu gaañ leen fa gaañ yu méttee métti, te teewu leen gëm Yàlla, ndax ngëm Yàlla ga ma nga ca xol ba. Kon nag ñee leen jiitu woon day am na ca ñoo xam ne ak ñàkk gu leer dal na leen, xëy sax léeg-léeg duñu am luñ joxe, amul njaboot, waaye ay lori yaram ci ay jam-jam, ay gaañu gaañu, yemuñ ci loolu, waaye wa zulzilu, yëngaleef leen ab yëngu bu rëy ba yegg ci seeni xol. Ndax xam nga baatub zilzal bu ko arab jëfandikoo mooy loo xam ne bu ne nii rek lii moom day dem. Xam ngeen ne suuf si léeg-léeg mu def ko na yëngu bu méttee métti boo xam ne yow da nga yëg ne jamono ji da nga tiit, da nga jàq. Id jaaukum min fawqikum wa min asfala minkum. Gis nga ca xare boobu Yàlla saa borom tudde al ahzab, lu mel noona daloon na fa julli ñi, wa zulzilu, ñu yëngal leen yëngu bu metti ba yegg ci yonente ba ci boppam, ba nga xam ne moo jiite xeet woowee di wax naan waaw ndimbalul Yàlla moom kañ lay ñëw? Xatta yaqula rasulu, ba egg ci ndaw la di wax walladina amanu maahu, ak ña gëmoon Yàlla te ànd ak moom, te ndaw laa ca jiitu, ngëm Yàlla googu moo ca jiitu, ña ko daroon toppoon ko Ñooñu ñëpp ànd maase naan mata nasrullah, kañ la ndimbalul Yàlla di ñëw? Xam ngeen ne ngëm Yàlla goo xam ne egg na ci ngëm Yàlla ga yonente amut. Ñoom ñoo gën a gëm Yàlla. Ña gëmoon toppoon leen itam te jël seen ngëm ga ca yonente yooyu ba tey kenn gënu leen rëy ak ngëm Yàlla. Waaye ngëm ga la muy rëy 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 rëy, jafeñ-jafeñ yu metti yooyee leen daloon àgg na ci ñoom ci boppam ñu wax naan waaw kañ, ñoom werante wuñ ne ndimbalul Yàlla dana ñëw, waaye kañ lay ñëw la ñuy laaj. Mata nasrullah. Àddina ñàkk na solo, ñàkk solo goo xam ne fi ko Yàlla sa borom teg dong fa la nekk. Ñun nag mën nañ ko yëkkatil suñu bopp, di naw nit ñi ci àddina, waaye otom bi, waaye këram gi, waaye yooyu mooy mel ne gone rek, ci yooyu la ñuy nekk di xanaa gisoo otom bi la bi fi romb léegi, xanaa gisoo waa ji appareil bi mu yor léegi. Ci yooyu la ñuy nekk rek, yi fi gone yooyu. Waaw, mel ne gone yooyu nga xam dañoo nekk ci nawet bi mu taw ba àggal ñuy defar ay li ñuy wax ay néegi mbott noonu ci seen tànk yi, buñ noppee kàjju ko jàll dem seen yoon. Waaw, na kaay xool saa néeg bi, kaay xool saa néeg bi, néeg boo xam ne yow loo ko rëyal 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 da nga koy mujj bàyyi ginnaaw. Defe naa sëñ Seex dana fàttaliku dem nañ ci ab dëkk biñ nekkee Madina, dëkk bu ñuy wax Zulfi, dëkku Jaarullah la, digganteem ak Madina ëpp na 500 kilomètre. Foofu bañ fa demee fekk nañ fa maanaam kër goo xam ne sëriñ bi jumtukaay ya fa nekk nga xam ne ñu yàgg ña ñoo ko doon jëfandikoo. Da nga koy xool ba yàgg nga ne addina ñàkk solo. Defe naa am naa ci sama jollo sug yor naa ci ab peeñ boo xam ne si ay caabi yu ñu daan ubbee am néeg, ay caabi yoo xam ne boo ko xoolee da nga naan waaw lii xam naa ñooñu nag caabi bu kii lañ yoroon ndeysaan jamono jooju. Ah, addina ku koy bëgg li ngay bëgg xamoo lu mu doon. Waaw, waxuñu nag ne nañ bàyyi yi nga xam ne Yàlla da koo xéewale jaam ñi bu ko kenn laal, déet, waxuñu lool de, waaye bul ko dugal ci sa biir xol bi ba egg ci maanaam mënu koo ñàkk, ba egg ci ne boo ko ñàkkee da ngay mel ne ku xaw a tawat, yooyu jëru ko, lépp da nga ko fi bàyyi. Kon sun borom Yàlla subhanahu wa taala waxoon na lu mel nii ca Ali Imran, kan moom ma koy fàttali? Am xasibtum an tadxulul janna walamma ya'lami llahu alladina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Moom mi ngi koy waxaat fii, bu leen foog mukk ne yoonu àjjana daa yomb. Xuffatil jannatu bil makaarih, yonent Yàlla Muhammad feelu na sun borom Yàlla ci loolu, nee na àjjana dañ koo peeg ak ay makaarih, mooy lu naqari bakkan. Saa yoo nekkee ci yoon woo xam ne lépp daa neex, taxawal tuuti nga xool ba xam ndax yoon wii nii moo jëm àjjana, ndax yoon wii moo jëm àjjana. Nit ñaa ngi lay tagg guddeeg bëccëg, kenn ku lay ŋàññi gisoo ko, kenn ku lay dëkkale fenn gisoo ko, lépp rek maanaa yow daal jubóo nga ak ñëpp daal ci gàttal. Diine tëddewul noonu de. Ki gën a baax mooy sallallahu alayhi wa sallam, jubóowul ak ñëpp, ay noonu la gënoon a bari ci kaw suuf si, te lim indi mooy li gën a baax mooy lislaam. Saxaaba yi kenn gënu leen, waaye kenn gënu leen a sonn itam. Suñu borom Yàlla ne bu leen jortu mukk ne da ngeen naan rek gëm naa rek ne faax noonu. Ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Da ngeen a foog ne da ngeen naan rek amanna nu bàyyi leen noonu rek kenn du leen fitnaal. Déedéet. Wala qad fatanna alladina min qablihim, ña leen jiitu woon dama leen a fitnaaloon. Ndax fitna ji doo dara lu may Yàlla day leeral nit ñi ne leen yow mii li nga nekk dëggu nga ci, gëm nga ko. Ndax léeg-léeg dañ lay bàyyi wan la ginnaaw. Waxuma nag ngay dund loo xam ne ci kiñ cakañ lay doon, maanaam léeg-léeg nga teg sa tànk fii, léeg-léeg nga teg sa tànk fële, déedéet, waxuma loolu. Waaye boo jàppee ci diine dëgg bi quwwa, nga xam ne masla woo ci, fekki woo kenn calam nekk te dëppwut ak lislaam, Yàlla waxtu nekk naa waxdarhum, moytu leen an yaftinuuka, ñu lay fitnaal, am baadi, waxuma lépp de, waxuma an kulli de, am baadi ma anzalallahu ilayk.
Yonent Yàlla Muhammad àgg na ci Yàlla nee na ko tuuti ñu fitnaal la ba nga wax lu bokk teg li ma la wax loo. Wa in kaadu la yaftinuunaka an alladi awxaynaa ilayka li taftari alayna gayra. Su boobaa dañ lay jàppe xarit ne saa waay ñëw na léegi, xaw naa taral sa waay fa ni daa mel ni ñëwaat dellusi na. Wa idan la taxaduka xalila, léegi ab xarit lañ lay jàpp. Nit ñi dañ dul ràññeele wax dëgg ak fa nga ko war a waxee ak na nga ko war a waxee. Am na kàddu yoo xam ne saa buñ ko déggee ci nit rek dañaa la saa waay daa mel ne moom fi mu toll nii moom daa mel ne mi ngi ñëwaat ak foo demoon bay ñëwaat, fan nga demoon bay ñëwaat, xanaa ci dëgg kon nga newoon. Ah, man nañoo jokkoo yow sax léegi na xam naa ne moom nangam nag déedéet, dëgg kenn du ci jug. Na nga koy waxee nag ak fa nga koy waxee ak la ngay wax loola moom yow yaa cay seet sa digganteeg sa borom Yàlla subhanahu wa taala. Wa idan la taxaduka xalila, léegi ñu jàppale xarit, la jàppee xarit lu mu lay jariñ? Na la président jàppee xarit lu mu lay jariñ? Na la jàpp xarit di la woo sax nga xam ne ñaari waxtu yi mu woo la ba nit ñi xam ne moom kat moo ko diwa koy woo. Aywa léegi nag ah lu mu lay jariñ? Jariñu la dara. Gis nga fexeel ba sa digganteeg Yàlla mu rafet. Innahum ñoom nit ñi lan yughnu anka min Allahi shay'a, buñ la robee rek nga xam ko, ca Yàlla nga jëm, fexeel ba am ngërëmam. Mbokk yi, àjjana du lu yomb. Borom bi ba mu koy jaay la nga xam ne moom la ca laaj mooy ay bakkan ak ay alal. Inna Allaha ashara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Bu yomboon ñooñu am ko ci anam googu. Xoolal saxaaba yi ci biir xare yi, li xare yi métti métti teewut Yàlla naa la julli leen. Bu leen jàpp ne mukk ne yoon yu ma leen jaarloo muy ngeen xeex ak seen noon yi day tax ngeen bàyyi julli. Bu ngeen dee dox julli baax na, bu ngeen waree di julli baax na. Fa in xiftum fa riyaalan aw rukbaana. Bu ngeen demee ba am dal nag ngeen jullee na ma leen ko jàngale. Waaye jamono yi nga xam ne da ngeen nekk ci ay xat-xat moom na ngeen ko jullee julli guy wane ne da ngeen a ragal, da ngeen a tiit. Kenn ci jaam Yàlla yi bul nangu mu lay wayefal loo xam ne sunu borom Yàlla da koo réyal. Ajjana du lu yomb, donte noo ngi ñaan Yàlla ci mbaaxam ak yërmande mu yóbbu nu fa, waaye yombut. Su yomboon Yàlla borom bi subhanahu wa taala lu yomb rek la bëgg ci jaam ñi, waaye nag dafa am lool boo ko bëggee yombal te fekk muy loo xam daa jafe itam yaa ngay lor ña nga xam ne ñoo koy wut. Mbir bu fekkee ne daa yombut da ngay wax nit ñi ne ah ngeen bàyyi xel lii ngeen di waaj a dugg yomb, bu ko def ñu waajal ko. Waaye di waaj a dugg ci loo xam daa jafe lool nga daje ko naan laa lii de moom sëñ bi amul benn jafe-jafe. Fàttaliku naa ba ñuy dem Zilf dañ ñoo wax ne ah ngeen bàyyi xel fee ngeen jëm daa sedd, ngeen wut lu ngeen sol. Wax nañ dëgg de, fu sedd guy la. Waaw, xam nga ñooñu kon ñooñu bëgg nañ la. Ñenaan la maanaam gaawal nga wut loo xam ne dana baax ci sedd bi te ak séegoo te ba nga ak see nang ko na wallahi raw na ko sax nañ ko waxee woon. Mu àgg na ci taw lay def. Loola yow bu fekkee ne waaj dana fexeel ba ñëw Zilf rek te waxu la lan boo fa ñëwee yan ngay jànkoonteel, ah kooku moo la lor, kooku la lor. Ajana sëriñ bi kenn moomu ko dul Yàlla. Yàlla mi ko moom moo wax ne bu leen jortu ne da ngeen fa dugg te la daloon ña leen jiitu dalu leen, lu met daloon na leen. Tàmbalee dund alquran ju leer te set, tàmbalee dund sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu leer te set, ba noppi nekkoo ci ay xat-xat ak jafe-jafe ak ay tuumaaki yooyu mënul nekk. Kenn mënta teqale galaas akub seddaayam, kenn mënta teqale diggante diw akum niinaayam, ñoo ànd. Diw moog niinaay baa ànd, galaas ak seddaay baa ànd, kenn mu leen a teqale. Dundiinu maanaam jël li ngay jël nga jëlee ko ci alxuraan di ko dund, li ngay jël nga jëlee ko ci sunna yonent Yàlla Muhammad di ko dund, loolu dafa ànd ak ay dëkkal la fii génne la faak daa mel ne saa waay mi ngi nekk yooyu ci yooyu ñoo ànd. Waaye nag subaa yow da lay dëgëral ndax da ngay xam ne yoon wi kat noonu la Yàlla sama borom waxoon ne ku ci jaar ni nga ci jaare. Yasalunaka maada yunfiquun, ñoom day danañu la laaj lan la ñuy dundale.
Yàlla daaneel na wax, Yàlla day daanu. Jaa, bu la neexee nga jël waqul mu jiitu ko. Waqul jaa alxaqu wa zahaqa al baatil. Waxoon daa xawoon naa mooy dafa am leen indiwaat. Mooy lan? Innal baatila kaana zahuqa. Alaa, dëgg-dëgg dama ne inna nasrallahi qarib. Yii na ngi waaj a am ndimbalul Yàlla, jege na leen lool. Mooy jamono boo nekkee ci ay xat-xat, jamono boo nekkee ci ay tiis, xamal ne ndimbalul Yàlla jege na la lool. Ndax saytaane dafa doy waar, saa boo nekkee ci ay xat-xat danaan la waaye yow yaa ci dugal su bopp, lii yaa ci dugal su bopp de. Nit ñaa ngi nii am jàmm ak salaam, ñi ngi dem ak ñëw, kenn waxu leen daara, kenn tuumaalut kenn, yii ne yaa ci dugal su bopp. Li lay dimbale daal leen dong la mooy nga roccee ko ndànk, nekkaat ci leneen la nga newoon. Donte loolu amutoon ay addilla, amutoon ay tegtal, loola boo ca nekkaatee xam nga ne lii lépp doo la dal. Su ko defee bu la Yàlla dimbale foofu nga naroon a amee ndimbal, ndimbal foofu la naroon a ñëwee. Waaye seetaan day daal di gaaw ñëw laxasu ci fii. Ndax borom bi gaaw ne leen na ngeen yëg ne ndimbalul Yàlla jege na. Alaa istiftaaxiya la, mooy déclaration la, ab yëgle la ci olof. Mooy lan? Inna nasrallah, ndimbalul Yàlla qariba. Yàlla na nu Yàlla dimbale. Moom nga xam ndimbalam ni dafa jege. Yàlla na nu ko jot, yaan ci jot, Yàlla nañ jot ci ndimbal li. Waaw, Yàlla nañ jot ci ndimbalu Yàlla. Ak am solo ndimbalu Yàlla. Wa uxra tuhibbunaha, lum doon? Nasrun min Allah wa fathun qariba. Ida jaa nasrullah in yansurukum allahu fala ghaliba lakum. Bu leen Yàlla dimbalee kenn mënu leen a not, kenn mënu leen a not. Waaye bu leen seetaanee day wa in yaxdurkum, amul kenn ku leen mën a dimbale ginnaaw bi. Ab laaj la samp foofu. Fa man dha alladi yansurukum min baadi. Kon ndimbalul Yàlla rek am solo. Yàlla noonu Yàlla dimbale, Yàlla nanu Yàlla sama borom dimbale. Yasalunaka, ñoom day danañu la laaj, maada yunfiquuna, ana lan la ñuy dundale, mooy dépenser. Dañoo laaj loo xam ne borom bi daa xam ne am na lu leen ëppal njariñ, mu tontu leen ca la leen ëppal njariñ. Mooy lan? Lii ñuy jël di ko dundale fan lay war a jëm? Xam nga nit ñi danañ am alal, waaye alal jooju buñ ko amee baagal fan la war a dugg? Léeg-léeg foofu la ñu amee jafe-jafe. Da ngay gis ko góorgóorlu sonn ba am alal ju dul jeex, waaye du xam fan la koy dugal. Léeg-léeg mu tabax loo xam ne fi da nga yëg ne kii daal wax dëgg Yàlla amul ndimbal. Ah, bu amoon ndimbalul Yàlla kay wax dëgg Yàlla alal jooju nga xam ne Yàllaa ko ko jox, kon da koy jëmee fa Yàlla bëgg. Te itam dañoo war a diglu Yàlla. Gannaaw Yàlla moo nu jox alal ji, moom buñ ko digloo danañ wax fan lañ ko war a jëmee. Saxaaba yi gis nga seen laaj yi ñuy laaj daf nuy amal njariñ ñun, daf nuy amal njariñ. Qul neel, qul waxal, maa anfaqtum min xayr, lépp lu ngeen di dundale te muy xayr, muy alal. Gën naa yaatu sax alal, wala lépp loo xam ne maanaam mën nañ koo jox turu alal rek, na ngeen tàmbalee ci seen ñaari wajur. Falil walidayni, la nga nar a jël muy alal nga di ko jox koo xam ne lu baax rek moo tax nga di ko jox. Ana sa baay, ana sa yaay? Yàlla mooy wax de. Sa ndey laa wax, mi nga xam moo la ëmb 9 weer, lu ne mu jànkonte ko, wàccu guddi wàccu bëccëg, ñàkk nelaw, loola bu ko fàtte. Sa baay mii nga xam ne dukki dukki na guddi, dukki dukki bëccëg, sonn na fu ne dugg na fa, liggéey bu ne liggéey na ko ngir rek bëgg lu mu dundale ak njabootam, ta yow ca njabootam ca nga bokk. Waaye li nga am Yàlla nee na tàmbalee ko ci sa ndey ak sa baay. Su ko defee nga am ci ngërëmul Yàlla léegi mu daal di leer, ndax Yàlla la ko sant. Falil walidayni, ndey ak baay, falil walidayni. Soo jógee ci al walidayni nga dem ci wal aqrabina, mooy say jege ñaale, ñi nga xam ne benn yéen a bokk ndey ak baay mbaa yéen a bokk baay mbaa daal sa jege ñaale la, waa ji sa jege ñaale la. Fa aati dal qurba xaqa wa aati dal qurba xaqa. Bu doon am sàmba àllaar ca àll ba lay joxe la muy joxe, fàtte njabootam. Nga xam ne buñ koy tagg waa àll baa koy tagg. Léeg-léeg ndeyam am kum dajal maa ko sa doom ji ku baax a baax la, démb rek jox na ma nangam, ndeyam wóor na ko joxul ko dara.
Bàyyi daje genn waaye kooku naa ko sa doo diw sa dooma moor sa dooma na ma moor baal nag damay misaal rek. Ah moo def sax ah kooku de baax na lool ndax moo démb rek jox na ma fi daanaka 50 000 te baayam xam na ne benn 5000 tegoo ko ma bon rek la jàpp. Ndax xam nga sa baay bi la jur sëriñ bi kenn gën laa bon yow sa baay bi la jur laa wax nga am looy joxe bàyyi ko te li nga koy jox kan ngërëmul Yàlla nga ci am. Gis nga yoonu àjjana ci boppam borom Yàlla daf ko indi ci ay anam yoo xam ne si nit da cee mën a am lu ko ca jëmee lu bëree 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 bëri. Baay yaay falil walidayni wal aqrabin. Gis nga liste bi Yàlla tër fii balaa alal la dem foo xam ne waru faa dem da ngay jeexal liste bi ba noppi. Yàq baaxut. Boo jógee ci al aqrabina fooy jaar demal ci xool yataamaa yi jirim yi am nañ ci daara yi am nañu yar ay jirim xoolal ñooña li nga yor ci alal nga xool jokkoo ak ñoom daa mel da ngeen yor foofu 200 jirim la ñu ne ah nga ne yee yéen day bokk yéen day ci yoon yi ma Yàlla saa borom sant ci ngeen bokk. Waaw xam nga lu nekk daa am fu ñu ko war a dugal. Xanaa alal sax boo ko yónnee am na numéro yoo xam ne da nga ko laaj ba xam ndax da ngay woote ba noppi ba laaj na numéro bi ndax bokk na ci yi ñu war a dugal ñu ne la waaw nga soog koo dugal. Xanaa wéef sax boo koy yónnee doo jot numéro ba ne dugal ko ci. Bu fekkee dañoo am lu ñu déclaré ah da faaw nga leerlu ba xam numéro yi ma gis nii ci écran bi ndax bii nii ci la bokk nga ne waaw nga soog a dugal. Moo tax nit ñi faaw dañoo war a xam fi Yàlla bëgg ñu def fa seen alal yi. Gis nga société bi muy mbooloo mi ñàkkuñu de waaye léeg-léeg alal yi ci boppam fa muy jëm dafa warta jëm. Léeg-léeg dañ leen di nax ci turu diine ni leen nax ci turu diine ci turu diine nax nit ci turu diine daa yomb lool. Waajoo xam ne sëriñ bi jàngalewut diine ak lii fanaanut ci bopp bi xamul dara ci diine soo ko doon laaj ay masala sax léegi ñu ne réelu mbéj ne la maanaa looy laaj nii. Am na ko ma si laaj am masala ak kilifa naan ko miraas am ko ne da ngay nattu xam-xam loolu du mbirum nattu dama koy laaj rek. Nga dem na ba àgg nanguutoo ma amutoo sañ-sañ laaj xam-xam même ku toog nii rek ku nit ku toog nii amoo sañ-sañ ne ko sëriñ bi maanaa tey dama doon julli waaye dama ci am jafe-jafe ma doon laaj ndax dañuy sujjóot xabla salaam wala wat boo ko def ñu lay kii ñun nii lay ñëw di fële woon. Loolu moom boo ko bëggee da ngay dem ci ku mel ne Xaadim Njaay wala sëñ Malick ñoo nekk ci masala yooyu. Léegi moom mi néew ci masala yooyu. Sëriñ bi bu ñu naxante sallallahu alayhi wa sallam daf daan toog ñu koy laaj. Yasalunaka la ko Yàlla wax yasalunaka danañu la laaj. Ñan ñoo koy laaj? Saxaaba yi. Yasalunaka boo bëggee liggéey lii lislaam ji da ngay jàng diine ji ba xam ko su ko defee yasalunaka yi di ñëw. Ñu ëpp ci ñi lay wër yasalunaka la ñu war a doon ñu lay laaj ngay tontu tontu yu am solo sax ñu xam ne waa ah kilifa gii de sëriñ bi borom xam-xam la. Loolu ayut man ngaa topp borom xam-xam ci waaye ca xam-xam ba loolu ayut ca xam-xam ba mu lay guider ci xam-xam bi gannaaw xamoo mu lay teg ci yoon. Te itam yow bul bàyyi jàng yow moomu nga xam ne yaay jàngale itam ak di tontu bul bàyyi jàng ndax jàng du jeex. Wa qul rabbi zidni ilma dee la wax ne Yàlla nga dolli xam-xam. Xoolal keroog ba ñu àndeeg koo xam ne kilifa la man ak moom ak suñu Seex mi Jóob mi ndekete day jàngi. Ibrahim al Akhdar mi nga xam ne mooy Cheikhul Maqaari ci Madina al Munawwara dañu ànd ndekete moom day jàngi. Biñ bokkee toog day jàng tafsir ba mu yoroon Nisaabuur yi day wax ñu di ko leeralal ay masala ñun jariñu nañ ci sax. Te waa ji kat kilifa la gu mag waaye day jàngi ba bay wut jàng. Loo bëgg da ngaa bëgg bàyyi jàng. Tuallimuuna tadrusuuna bima kuntum wa bima kuntum tadrusuun boole ñaar yëpp. Léeg-léeg ñu laaj la mas nga ne ah loolu de wax sa allo ëggu ci waaye incha allah bu subaa ak jàmm danaa fanaan ci téere yi.
Waaye danaa xool téere yi ba xam loolu la ci téere yi wax, wala ma laaj borom xam wax ma nangam. Nit ñi dañoo soxla xam-xam bi, dañ ko soxla. Mais ñëw nii rek demaat, ñëw nii dem, loolu ba kañ la diine ji leer? Kañ lay leer? L'islam bañut ay kilifa ci wàllu diine de, bañu ko de, waaye na fekk ñu kilifa yu jàng diine ñoo xam ne ñoo am xam-xam ci wàllu diine di ko leeral nit ñi, nit ñi di ko xam. Loolu dafa ma tax bàyyi xel. Sa borom Yàlla nee na li ngeen di joxe ci alal di ko dundale na tàmbalee ci seen ñaari wajur, jaar ci seeni jegeñaale, jaar ci al yataama ñi nga xam ne ay jirim lañu. Bu ngeen ci jógee wal masaakiini ñi nga xam ne ay miskin lañ, yoruñu dara. Miskin mooy koo xam ne ndeysaan yëngu bi sax bëriwut, mi ngi jógee ci sakana gi firi ak dal, nga xam ne yëngu bi sax bëriwut. Xam nga borom alal moo bëri bi yëngu loolu. Léeg-léeg yaa ngi laaj ñu ne ma nga Dubaay, léeg-léeg ñu ne ma nga Amérique, fu ne day dem rek nga ñëw, bari bi yëngu lool. Borom alal day bari bi yëngu. Waaye ku miskin moom daanaka moom yottu daanaka la ci lay dëkk. Waaw, day néew lool. Sakanat xarakaatuhu, ci maskana la bàyyi ko. Wam ni sabil, ak koo xam ne Ibnu sabil la. Ibnu sabil mooy koo xam ne ab doxandéem la, daa ne daa jox si ci dëkk bi waaye dëkk fi. Bi mu ñëwee ndeysaan fekk li mu yoroon jeex na. Kooku itam ku am loo koy jox nga jox ko ko. Ah, Yàlla sama borom buntu yi mu ubbi nii, ku fii def sa alal doo ko ñàkk mukk ci àddina, te borom bi dana la fay bu baax. Ndax li gën a neex mooy li ngay joxe nga xam fan la jëm ak kan moo la wax mu jëm foofu. Alal ji ki la ko jox kan la? Yàlla moo la war a wax fan nga ko war a jëmee. Te boo dee diglu Yàlla moo wax la fan nga ko war a jëmee. Bu lii yëpp jàllee ba ngeen noppi ci yii nag, liste bi jeex na. Wa maa tafaalu min xayrin fa inna Allah bi alim. Waaye liste bi waaye balaa liste bi jeex day bii. Waaw, bu liste bi jeexee nag moom lu ngeen defate ci lu baax it na ngeen xam ne Yàlla xam na ko. Waxu dana ko fay de, ndax xamul lan moo tax ngeen def. Ndax waa ji mën na ko def ba noppi fekk ngi sal moo tax mu def ko, waaye Yàlla xam na ko daal ci gàttal. Loolu lu ne nga ci biir. Waaw, loolu lu ne nga ci biir. Mi ngi mel ne wa maa tafaalu min xayrin ya'lamuhu Allah. Waxut Yàlla dana ko fay de, dana xam na ko la wax. Ndax waa ji kenn xamul lan moo tax mu di ko def. Bu ko defee ngir Yàlla, Yàlla dana ko fay. Bu ko defee ngir leneen, Yàlla du ko fay. Wa ma tafaalu min xayrin fa inna Allaha bi alim. Lii de moom wér na moom. Lépp loo def ci lu baax ak foo ko mën a defee, koo ko mën a defal, ndegam Yàlla tax, Yàlla moom xam na ko. Bis dana ñëw mu fay la ko, ndegam Yàlla taxoon nga di ko def. Sama borom Yàlla nee na kutiba alaykumul qitaalu, maanaa lii di xeex dañ koo waral ci yéen. Lii de metti na moom. Kutiba alaykumul qitaalu moo tax ndeysaan seeni bakkan bëggu ko, lu metti la te tiis lool ci seeni bakkan, bakkan foñ ko lool nag. Maanaam tabiatul insaan moo bëggut maanaam dugg ci ay garawali, dugg ci ay xat-xat noonu, yori jees fu ne nga dugg fa, dégg nga ma, tukki tukki bu sori ngir xeexe ak ay noon. Loolu bakkan li bëgg mooy nooflaay yu mel noonu. Borom bi ne kutiba alaykumul qitaalu, te kat wa huwa moom qitaal moom mii nga xam dama leen ko gàll mu doon warugar ci yéen, ngeen war a xeex ak seeni noon. Doon da xeex am na ay shuruut yoo xam ne ci la war a taxaw. Yooya bu ngeen demee ci téere yi nga xam ne ñoo yittewoo fànn fiq, danañ leen leeral kañ la ñuy xeex ak naka lañ koy defee. Waaye Yàlla fii li muy leeral rek mooy maanaam gàll nañu leen li nga xam ne mooy alqitaal. Amu leen sañ-sañu toog ne du ngeen ko def, dañ leen ko sant, donte seen bakkan bëggu ko. Waaye nag bàyyi leen xel ne léeg-léeg ngeen bañ dara nii, seen bakkan ñàkk koo bëgg, te fekk loola yiw la ci yéen. Man ngaa dem Yàlla dimbale la ci sa noon bi nga bom ko, dégg nga ma, maanaam lam yoroon ci alal lépp Yàlla daganal ko ci yow, dëkk moom dëkkoon Yàlla sa borom daganal ko ci yow, sa doole gën a yokk. Te mën naa am bi ngay dugg ci xeex bi sa bakkan tukutoon mu bëgg ko lool. Léeg-léeg an takrahu shay'a wa huwa xayrun lakum, waaye léeg-léeg itam nga bëgg dara te mooy nooflaay, toog ci dëkk bi, dégg nga ma, garab yi di upp, ndax doomu sedd bi di ñëw, te fekk loola kat aw ay la ci yow de, ndax day tax sa noon bi jekku la ba doo mën a dund sax sa lislaam ji far benn yoon. Wa asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharrun lakum. Lii nag lu yaatu la, Yàlla da ko jëmee ci xare ni, waaye noonu la yaatoo itam. Léeg-léeg yow nga bañ dara, sa bakkan bëgg ko lool, ñàkk ko bëgg lool, waaye nga tii loola ngir jëmi sa borom Yàlla, fekk loola moo gën ci yow.
Bu doon tey jigéen la, borom bi day wax ne léeg-léeg nga am lu la ca naqari, nga muñ ngir Yàlla, borom bi def ca loolee la naqari yi woo xam ne bu bëree bëri la. Nga muñal nday ji ngir jëmmi Yàlla, donte am na lu la ca naqari, sa borom jox na la, jox la ca doom joo xam ne ab cadeau lay doon ci sa muñ googu noonu. Waaye ndax da nga fa xaar muñ ga? Muñ ngir Yàlla du lu yomb de. Muñ ngir Yàlla, am lu la naqari ci mbir loo xam ne si maanaa buñ la bàyyi woon ni rek nga génn ci, waaye ngir Yàlla tax nga muñ, te muy loo xam ne at nga ko nag, moo tax may wax. Ah, jàppal ne loola day mën naa doon aw yiw ci yow. Léeg-léeg itam nag nga bëgg dara, xaati goñ, olof naan xaati goñ, xaati goñ dañ ci jot te fekk aw ay la ci yow. Jigéen joo xam ne masalan da nga koo bëgg a takk, taar ba na war a mel dara manqué wu ci, alal ja léeg-léeg dara manqué wu ci, waaye nga xaati goñ la da nga ko takk. Sa borom Yàlla ci bëgg gum la bëgg ak bañ gum bañ nga tàbbi ci loo xam ne daa ñàkkaloo sa diine, mu fanqal la ko. Waaye doo ko xamee noonu yow. Da ngay jokko koo mën a jokko rek, ngeen ne ñaan yi bari na, ngeen defal ñu ay ñaan baax a baax ci yëf yi. Sëriñ bi bu fekkee yëf yi daa metti, sa borom da ko yombulu, seetin feneen. Moom dong moo fi nekk di jigéen. Ah, moom dong moo fi nekk di jigéen. Yow da nga xam lan moo tax Yàlla fanq ko. Mën nga ko bëgg lool, fekk aw ay la ci yow. Boo ko takkee léegi ñàkk sa diine. Fajar nga daan jël doo julli ji. Sa sikkim bii nga xam ne dañ doon roy sallallahu alayhi wasallam, mu wat loola ko, nga wat ko, nga wat ko. Ah, li nga daan waxtaanee yépp ci wàllu diine, mu ne la nag yi amu fi. Man ma yooyu damay déranger, damay déranger. Eh waaye ndaw samba, mu ne yooyu da koy déranger, mooy yi ngay diglu noonu daal. Xaw kii ko ay xosari lay diglu. Ah, Mamour, xaw Yàlla ko ci xiir kee di diglu, maanaam kii yëpp mu ne di ngeen koy bàyyi. Ah, billaay ma dem àllaxira ko moom gën a mi bàyyi yooyu. Gis nga booy sàkku dara nii mu dem ba yàgg rek yombatut, gaawal taxawal, xamoo lan la Yàlla jublu. Moo tax sax ci ñaanu istixaar da nga naan Yàlla bu gënee ci man ci saa diine, fii diini sama dund gi, wa maashi ak wa aqibatu amri, faqdurhu lii, lu ci rob, wa yassirhu lii. Nga lànk yombut, nga ne da nga dem. Yow kay kon li nga doon ñaan lu mu jëriñati? Lu Yàlla kii rek taxawal, da ngay xam ne Yàlla rahim la, Yàlla latif la, Yàlla rauf la. Lu mu tii rek xamal ne daa baaxul ci yow. Loolu mu baax nga bàyyi ko xel baax. Léeg-léeg nga bëgg dara fekk aw ay la ci yow. Ah, mi ngoog. Xëy nit ñi waroon nañoo xam li waay. Waaw, addina moom bu fi jël mel ni mbir yanu ko, bu dee jigéen la, bu dee oto la, bu dee kër la, lu mu mën a doon bu ko yenu. Faaw daa koy am rek, faaw daa ci jot rek, déedéet. Bu sottiwul rek ba dama seet leneen. Yàlla bari nay xéewal lool. Wa ma kaana ataau rabbika mahzura. Nga noppalu benn yoon. Waaye faw dana ko teg, faw mënul ñàkk. Ay bismillah, demal. Day dem ba yàgg nga gis ko, da nga koy yërëm. Moom waa ji takk na ko de, mais da nga koy gis mu toog fi benn barab ne xaj fenn di xool. Nga laaj ko lii lan la, mu ne ah man sëñ bi gannaaw dugg naa ci ba pare, génn ci yombutut, waaye fi toll nii tamit maa ngi daj loo xam ne nga ne ah yaa ko def de. Sama borom de cee woon na laa jox ay kii, ay signal, yaa dem, yaa kii rek, yaa lànk rek. Waaw, bàyyil lépp lu jafe, bàyyil dem seeti leneen. Yàlla li mu yor ci xéwal kenn xamul nu mu toll. Am na ndeysaan ku ma ñeewante lool keroog mu naan ma moom daal daa mel ne mënu ma koo ñàkk ndax damay jékki-jékki fam ma woo ko te maa ngi wasam waaye sëñ bi bàyyi loolu. Ah, gis nga xol buy dund ci bëgg Yàlla moom yooyu mënu ko indi problème. Ab xol daa war a fees dell ci bëgg sa borom Yàlla, mooy tax yenn bëgg yenn yi du la indi jafe-jafe. Mais bu fekkee daa féex, ah yooyu ci dugg rek, waaw dalay bippe rek, tu jot sax mu lay woo, dalay bippe donc nga naa yoroo foofu crédit foofu pour moo ko yow bippe donc la lay def. Ah, yooyu sëñ bi amul maanaa. Da ngeen di jëm jaamu ji sa borom Yàlla, te ngeen bëgg Yàlla bëgg wóor a wóor boo xam ne si bëgg googu moo leen di dox seen diggante yëpp. Yàlla nañu ko Yàlla defal, ma Yàlla nañu ko Yàlla defal loolu. Ab xol daa kii de, ab xol dafa doy waar de, ab xol dafa doy waar de. Xol ki ko moom dong moo ko war a dëkkee, muy sa borom Yàlla. Waaw, ku fa dugal ku dul Yàlla dana Yàlla sopp, da koy soppaliku mu nekk mbugal ci yow.
Wal yaasu billahi taala. Bëgg baax na, manis naa bëgg, waaye na bëgg nga tegu ci aw yoon rek. Waaw, bu mu la indil benn jafe-jafe. Waaw, nga seeti keneen, gannaaw da ngay kii, man maa ngi xool feneen. Waaw, waaye feebar sax man la jural tëdd tëdd. Xam loolu sax jëru ko sëñ bi. Xool lu ko tëjee rek, wallahu yaalamu. Ah, góor, Yàlla xam waaye yéen xamu leen. Wallahu yaalamu maada ma ful dañ ko dagg. Lan la Yàlla xam? Dañ ko dagg. Fa alima ma lam taalamu. Yàlla xam na lu ngeen xamut. Waaw, Yàlla xam na ne kii boo ci duggee du baax ci yow. Yàlla xam na ne kii boo ci duggee da lay fitnaal ci sa wàllu diine. Mu daal di koy téye moom Yàlla. Al aziz la. Ndax Yàlla léeg-léeg yumsik, léeg-léeg yursil. Wa maa yumsik amul ko mën a irsaal. Wa maa yumsik lum ne nii téye, fala mursila lahu min baadi. Waaye lu mu xas fatxu nii itam kadalika, kenn mënu ko téye, day ñëw. Bàyyil xel ne Yàlla day tii léeg-léeg mbir, léeg-léeg mu yombal mbir. Yooyu ay mbiram la. Waaye boo defee ne mbir yi ci say mën a wax ak ci sa bari pexeek di jokkoo ak ay daaw naa koy comme yow sa xarit la ma ngaa wax ak moom, yéen yooyu lijjanti du mbir yi de. Déedéet, ay asbaab dong la, ay asbaab dong la, waaye mbir yi la koy lijjanti dëgg-dëgg ci Yàlla la nekk. Loolu ku ko xam noppalu ci mbir yi. Waaw, fan yi daa mel ne wootoo ma nga ne ko ah sëñ bi yow gannaaw da ngay jafeel kay sëñ bi lu ma lay wooti, ah ñaata mbindeef la Yàlla am léegi moom mooy wàññeekuwaat moom. Waaw, ngeen bàyyi xel ci lu mel noonu. Léeg-léeg ngeen bëgg dara fekk musiba la ci yéen. Genn waaye nee na faw day tukki, day tukki, ñaan yépp ñu tukki la. Daa dem rek ñu teg ko ci, ñu dugal ko ci kees néew yooyu, mu ñëwaat, ñëw ñibbisiwaat. Te moom dundam gépp tukki la woon, moom foofa la faatoo foofu.
Ki doon ñaan oto ñu ko amee rek accident.
Ah kay, oto la man faaw oto lay am. Boo ko ba ko amee accident mu jeex beneen mbir yi da nga naan bu gënee ci man Yàlla lii bu gënee ci man da nga xam dara. Wallaahu yaalamu, ñun xamuñu tus, Yàlla rek xam. Wa kunna bi kulli shay'in alimin. Xoolal waxin woowu Alxuraan foofu la ko fa am nga kenn du gisat fenn waxin woowu. Loo wër wër doo fi gisat fenn foofu. Wax du dëgg rek ngi noonu sëriñ bi. Waaw, wa kunna bi kulli shay'in alimin, lépp maa ko peeg xam ko. Gannaaw maa xam lépp peeg ko nag, dee leen ma diglu. Dégg nga loolu ngeen bàyyi ko xel. Wallahu yaalamu wa antum laa taalamun. Sama borom Yàlla ne yasalunaka, ñoom day danañu la laaj. Laaj bi xaw naa kii, waaye gannaaw dañoo xamul rek dañuy laaj. Ñoom danañu la laaj ani shahril xaraam, weer wi nga xam ne moom la ñuy wooyee ashahrul xaraam, nga xam ne ñeenti weer la. Kan ak kan ci yéen moom ma mën a leeral ñeenti weer yooyu waay?
Dul Qa'da,
Dul qa'da, dul xijja, muharram ak rajab. Rajabul fardi moom rek moo ci beru. Dul qa'datin, dul xijjatin, muharramu wa rajabul fardi shuhurul xurumu. Inna iddata shuhuri inda Allah. Ok, 12 la, waaye nag ci biir minha arbaatul xurum, da ci am ñeent yoo xam ne moom borom bi da koo jox worma. Arab yi sax ndeysaan weer yooyu lu ci masaana dugg dañ daan daa di yaru lool, yu bëree bëri duñ ko nangoo def. Gis ngeen li Yàlla sama borom di wax nii dafa am lu ko waral. Sallallahu alayhi wa sallam daa am bis mu yónnee fi barab benn sariya boo xam ne Abdullah ibn Jahsh moo ko jiite. Booba dañuy soog a bàyyi ko ci badrul ula, mu boole leen ak juróom-ñetti kuréel yoo xam ne ñépp ci muhaajiroon yi lañ bokk. Saxaaba yi sallallahu alayhi wa sallam yi soog a ñëw Madina, daanaka bu xeex amee ci biti nii du yebal kenn ku bokk ci ansaar yi, ndax ba ñuy jaayante moom dañ ko waxoon ne ko danañ jaayante yow li feeg yaa ngi nekk ci dëkk bi, danañ la aar li feeg yaa ngi nekk ci dëkk bi. Moo tax bëggutoon a xët sart boobu. Saa buy génn ci biti rek li ci gën a bari ñami yebal ay muhaajiroon la ñu doon. Mu yebal ñan ak ñan, mu jiital ca mbooloo même mu doon yebal kenn ci saxaaba yi muy Abdullah ibn Jahsh, ne ko nag bul ga kenn, mooy bul forcer kenn. Jox ko benn bataaxel ne ko bala ngaa yër bataaxel bi bay xam lu ca xew na nga dox ñaari fan, doxum ñaari fan. Ba Yàlla sama borom dogalee mu dox lu tolloog ñaari fan, boobu mi ngi ànd ak Abu Xudayfa, doom la ci Utba ibn Rabia, ak ku ñuy wax Ukasha, ànd ak Utba ibn Ghazwan, mbooloo lañ daal, ak Saad ibn Abi Waqaas. Bañ doxeel ba am ñaari fan mu ubbi bataaxel bi xool, Yonent Yàlla Muhammad lu mu ko wax ci biir bataaxel bi, dane ko boo xoolee ba yër li ci bataaxel bi mooy demal ba barab bu ñuy wax Naxla, diggante Makka ak Madina, Taif la nekk, nga xaar fa jëgg joo xam ne waa Quraysh ñoo leen yebal, nga jël seeni xibaar jël suwaat. Abdullah ibnu Jahsh ànd ak mbooloo moom di juróom-ñetti nit. Bam ñëwee ba agsi barab boobi ko yonent Yàlla Muhammad waxoon, fekk dox na ñaari fan, mu yër bataaxel bi, gis li ko yonent Yàlla Muhammad wax, mu daan ne samaan wa taa. Est-ce que saxaaba yi ñi mu àndaloon, mu ne leen yonent Yàlla Muhammad dafa maa digal ma dem ba ca barab bu ñuy wax Naxla, ma tuglu fa Quraysh, jox ko ab xibaar, waaye nag daf maa tere may ga kenn ci yéen. Ku ci bëgg shahada, mooy ku ci bëgg a dee fi sabilillah, nan ànd dem. Koo xam ne nag maanaam shahada xëy na du sa mbir, nga wàññi ko. Daa ne man daay dem man, fa amma ana fa maadin li amri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla sama borom dogal Saad ibn Abi Waqaas ak Utba ibn Ghazawaan, ñoom seen gëléem daa réer, ñu ko doon wëri, xam naa loola tax gàllankoor am. Bi ñëwee ba ci barab boobi, jéggi joo xam ne waa Quraysh ñoo leen yebal, ñu ànd ak ay godaar. Amr ibn al-Hadrami ma ngi ca seen biir, Usmaan ibn Abdillahi al-Mughira ibn al-Mughira ma nga ci seen biir, ak mbokkam ma ñu wax Nawfal ibn Abdillahi ak Al-Hakam ibn Kaysaan. Bi leen gaañi gisee xaw a tiit tuuti, waaye ñu diisoo, ndax booba mooy fan bi mujj ci Rajab. Ñu daal ne ah, ñii de bu ñu leen bàyyee bañ dugg ci alxurum jeex na, dañuy raw, te bu ñu leen rayee ray leen ci weer woo xam ne Yàlla day tere ku ca rey kenn, ndax da ko joxor ma. Ñuy déngi déngi ci anam googu rek, ñu jekki-jekki rek ak njàmbaar dugg leen. Waaqid ibnu Abdillahi Tamimi daa di sànni balu fet, mu dal Amr ibnul Hadrami, mu daa di faatu. Usmaan ibnu Abdillahi ak Alxakam ibnu Kaysaan ñu jàpp leen, ñi ca des rëcc. Ndeysaan yonent Yàlla Muhammad bi ñëwee indil ko ñaar ñoo ñu jàpp, mu ne la wax dëgg Yàlla santuma leen doon ngeen xeex de. Ñu xaw a jaaxle lool, tonk lool. Yéefar yi itam daal di jàppe loolu mu nekk posé, ñu ne yonent Yàlla Muhammad xeex na mook ay saxaabaam ci weer woo xam ne Yàlla da koy tere. Sa borom Yàlla subhaanahu wa taala ñëw tontu leen, naam def ngeen loolu, du lu Yàlla sa borom gërëm, ndax lu rëy la, waaye nag am na lu gën a rëy, te yéen ñi nga xam ne yéenay diingat yëf yi, yéen ci ngeen nekk yéen. Bëy ak xar dañoo àndoon. Xam ngeen bëy geen bi ko Yàlla sa borom bindal mënta muur awraam. Xar geen bi ko Yàlla sa borom bindal mën naa wàcc ba muur awraam. Biñ ñëwee bay jéggi ngir war a jàll fële, kan moo njëkk a jéggi? Xar. Waaye bi muy tëb ci diggante boobu maanaam geen bi daa yëkkatiku, bay gis lan awraam di ko reetaan. Xar de ko yow de ku ñàkk jom nga, ndax man day Yàlla sa borom dogal na jox na ma geen boo xam ne naka jekk sama awra du feeñ, diggante su gàtt si ma doon tëb rek ci la feeñ. Yow nag naka jekk sawara mësta maanaa làqu. Mooy lan? Day am koo xam ne lay jéem a ree ci loo xam ne moom li mu nekk moo gën a doy waar. Ndeysaan xisa bi maa ngi fàttali ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ki ñu daan jàngal tafsir ba ñuy nekk ca almaadu saudi, faatu na sax, Abbas ab sodaani la woon, moo nu ko nettali woon xisa bu bi muy tafsir, xam ayatul ahkam la ñu daan yorel. Ku ragaloon Yàlla subhanahu wa taala, na Yàlla yërëm ko te jégal ko. Waaw, ngeen ñaanal ko Yàlla, ko baaxoon la waay. Borom bi neen yasalunaka, danañu la laaj ani shahril haram. Lan lañ la ciy laaj? Mooy qitaalin gi badal la. Qitaalin fii mooy xeex ci biir weer woowu lañ lay laaj, moom lañ lay laaj lan la ci Yàlla sa borom wax. Ndax parce que ñoom buñ laaj bi benn mu ne waruñ cee xeex, ñu ne ko xeex nga ci, wala ñu ne ko, wala mu ne ñaar dong la mën tontu, ñaar tontu yi buñ ci tontu day am jafe-jafe. War nañ cee xeex, ñu ne ko Yàlla ko tere, waruñ cee xeex, ñu ne ko xeex ngeen ci. Foofu nag day aji Yàlla sa borom ñëw tontu moom. Waaw, ndax ñaari laaj yi ñu kon laaj bu mu ci tontu dana am jafe-jafe. Borom ne qul neel qitaalun fii, nit nit boo ko yebalee da ngay ànd ak moom. Qitaalun fii, xeex ci biir weer woowu, kabiir lu rëy la, loolu moom kenn du ko werante. Ànd ak sa ndaw itam, bëgg a ànd ak sa ndaw itam moom tax nga weddi loo xam ne fii maanaam lu wér la.
Yàlla mën a jàngale sëriñ bi. La hawla wala quwwata illa billah. Alxuraan booy ànd ak moom doo am njuum de. Bu sob doo nga defoon dara tey, buñ la laajee lim def, fekkee du yoon neel lu du yoon. Waaye nag li muy ñàkk ñàkk doon yoon, mbéj gi nga ko mbéj yow, ak wéq gi nga ko doon wéq, ak nangu gi nga nangu potom bi, looloo gën a rëy lii nga def nii, moo gën a li mu def nii. Dëgg na tooñ la naam, tooñ na de, du ma ko weddi. Loola Yàlla wax fii mu ne leen wa saddun, dëddloo nit ñi an sabilillah, te ci ngeen dëkk yoonu Yàlla, wa kufrum bii ak weddi Yàlla, ak maanaam masjidul xaram bii nga xam ne maanaam da ngeen faa nekk di weddi Yàlla, di fa jaamu ay xëram, ak génne ñi dëkk ci dëkk bi, wa ixraaju ahlihi minhu, ñu am sañ-sañ war faa dëkk, ngeen lànk ne duñ fa dëkk, génne leen. Loolu xam ngeen ne akbaru indallah kat moo gën a rëy fuufa Yàlla subhanahu wa taala. Wal fitnatu akbaru min al qatli, te fitnaal nit ba mu bàyyi diineem loolu sax moo gën a rëy rey, moo gën a rëy ak rey. Borom bi jógee ci loolu daan ne na ngeen bàyyi xel yéen julli ñu ne ñoom ñii du ngeen mas a déggoo, du ngeen mas a jaaroo ay taal. Wala yazaaluuna, duñu mas di dañ, yuqaatiluunakum, di xeex ak yéen ba kañ? Li feeg jëlewuñ leen ci seen diine ji ngeen di dund, dañuy wéegi yéen di xeex ak yéen, xataa yaruddukum an diinikum. Waaye nag buñ ko mënee lay doon, in istataau, ndax danañ ko man? Déedéet. Ndax borom bi subhanahu wa taala ki nekk ci diine moo ko ca nekk loo, moo ko ca dëgëral. Hababa ilaykumul imaana wa zayyanahu fi qulubikum. Waa ji nekk ci diine nii, borom bee ko ca téye de. Moo tax loo ko bañ bañ ak loo ko bëgg xëcc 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 bàyyi loo ko lim nekk mënul nekk. Waaye nag borom bi wane ne itam ne mi ngi dànkaafuwaale ne man nañu ne ba yàgg am ku génn. Mu ne lan? Wa man yartadid minkum an diini, koo xam ne ci yéen daa deltu ginnaaw bàyyi diineem jim jàppoon, fa yamut, dee fekk ko ca, te jamono ba dee di ñëw huwa kaafir, delluwaatul ci lislaam. Ñooña day borom bi nee na seeni jëf sippeeku na, yàqu na, yaxeet addina ak alaxira. Allahu akbar. Fa ulaika habitat amaluhum fi dunya wal axira. La ilaha illa allah. Sëñ bi ku so addina yàqu, sa alaxira yàqu, xam nga ne dalika wal xusraanul mubiin de. Dara jëru ko. Lislaam muy diine Yàlla ji, soo ko dee dund bu la dara jaral bàyyi ko. Bu dee ay dig yu ñu lay dig yu tooy xipp ak dinañ la yóbbu Amérique ak fu Amérique mooy fan? Amérique moo àllub kaañ bi ñoo bokk waate. Suuf dong la, ci suuf Yàlla yi dong la bokk. Suuf dong la. Xanaa ay taax yu rafet, loolu mooy lan? Ah, ay taax loolu mooy lan? Ay oto loolu mooy lan? Xam nga am na ñoo xam ne àddina dañ ko bëgg ba nga xam ne bu ñu wàccoon Amérique sax dañuy photo yónnee la gaaw, noo ngi barab bu doy war. Déedéet, déedéet. Nekk sëñ bi mooy fi ngeen newoon rek, suuf rek, suuf ngeen nekk. Ah, man loolu dara mënu maa gone ci kaw suuf si, Yàlla mi amul ko ba xam na ko. Ak ma ay tabax ak yooyu, déedéet. Man saa bu ma gis tabax àjjana la sama xel nekk. Waaw, ay tabax yi la ñu daal di siin di xool rek. Ah, aussi ñu doy nañ waar de, doy nañ waar la. Ah, génnal ci loolu sëriñ bi te dem jaamu ji Yàlla. Waaw, am na ñoo xam ne yooyu gis nga xale yi boo leen yëru nii bañ kii ba mu dëgër ci wàllu bu ñu demoon kii yàqu la ñuy def. Ah, lépp da yow maa ngi koy wax sëñ bi ba ca aéroport bi mu yëf yi sëñ bi fu taaru foo xam ne sëriñ bi da koy yaay yu dara yu dara, zinatul xayaat dong la, zinatul xayaat addina sëñ bi lu fi lépp day mujj yàqu, day mujj lépp mi ngi mel ne nawet rek, buy soog a noppi, buy soog a taw da ngay gis àll bi day naat, waaye bu amee ay fan ba delluwaat ca noor ba rek lépp delluwaat fa ñëwoon. Borom bi subhaanahu wa taala nee na koo xam ne da ngaa bàyyi sa diine nekk ca nekk ca ba dee fekk la ca, sa addina yàqu na, sa alaxira yàqu na, wala yaasu billahi taala. Te ni ñi la ko bàyyiloo kat duñ la jariñ dara. Diine Yàlla ji ku ko jàng ba xam ko, buñ la doon laaj alal joxeel te nga téye diine ji, buñ lay laaj ay daraja joxeel te nga téye diine ji, tax diine mooy sa capital de, boo ko ñàkkee rek ñàkk lépp. Sa borom Yàlla ndeysaan, gannaaw nga xam ne ñoom liñ joxe woon muy al asirayni dañ leen a indi, lañ jot a jële ca jëgg ji ñu indi ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne aw ma ndigal ci jëfandikoo ko. Ñu ndeysaan ñu xaw a tonk lool ba Yàlla sa borom nag wane ne loolu mën nañ koo jëfandikoo ndax loolu jihaad la. Yonent Yàlla moo daal di koy jël. Ñoom laaj bi ñu doon laaj mooy ndax lii ñun def nii ndax jihaad la. Borom bi moom lay tontu fii, inna alladina amanu, ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, walladina mi nga wa ulaika asxaabu naar, Waaw góor, nee na ñoo ñii nga xam ne dañoo bàyyi seen diine, nekk ca bàyyi ga ba dee sawara, wa ulaika asxaabu naar, te itam biir sawara la ñuy sax, wal yaasu billah, hum fiha xaalidun. Mbokk yi, bàyyi leen xel laaya ji buy daanu. Nee na ñi gëm Yàlla, inna alladina amanu, te ngëm Yàlla yaatu na lool, walladina haajaru, ak ñi nga xam dañoo gàddaay. Bu leen fàtte ne yonent Yàlla ñi doon xeexloo jamono jooju ñëpp ay muhaajirun lañ. Wa jaahadu fi sabilillah, yemuñ ca waaye di jihaad fi sabilillah, ñooñu de ulaika yadxuluuna la ñu wax. Foofu nag ñu foofu loolu mooy rajaa rek. Ulaika yarjuuna rahmatullah. Waaw kay, gis ngeen alxuraan ibaaraat yi muy jëfandikoo nii, bay leen ci xel baax a baax. Ñii def nañ li ñu war def lépp ba àggal, borom bi teg leen ci buntu yaakaar. Ulaika yarjuuna rahmatullah, ñii ñoo am sañ-sañu yaakaar yërmaane Yàlla. Bokkut ak mébét. Mébét mooy defoo dara ba noppi, maanaa yow bayoo ba noppi bëgg a góob, du sotti, ci mébét nga nekk. Waaye bu fekkee julli nga li nga war a julli, woor nga li nga war a woor, def nga li nga war a def lépp, foofu nag mën ngaa taxaw buntub yaakaar. Ulaika yarjuuna rahmatullah, ñooñi ñoo yaakaar yërmaane Yàlla. Yërmaane Yàlla day moom xam nga ca la lépp nekk. Ajana sax yërmaane Yàlla la. Fu ko Alxuraan waxee? Fan la Yàlla waxee ne ajana yërmaande la? Wa ama alladina byaddat ngeen dem. Ah waaw, wóor muy ajana lañ nekk, ñooy ajana. Ajana ko la Yàlla tudd rahmatullahi. Ulaika yarjuuna rahmatullahi. Cay Alxuraan, waaye xam naa ne day Momadou wéttal de téere bii di suñ maanaam moom sëñ bi moom sëñ bi ni mu doon wéttal sax dafa yéeme moom. Waaw, da ngay tëdd fi, ngay tëdd muy fii di kii di doonu di bawol di ballu noonu rek, waxu kenn nag. Waaw, waaye léeg-léeg mu duggul maayi da noonu am xaw am foofu biir génn foofu dem leen am noonu. Xala naa boobu duggee dafa yàgg nag, ndax la naa xaw daa doy war. Yàlla naa am day am day xam te aw saar la de. Ku dugg nag fa nga doo gaaw génn foofu noonu. Waxu ya fa nekk, waxu huwa alqaahiru fawqa ibaadihi, huwa alladi yatawafaakum bi layli, huwa alladi xalaqa samaawaati wal ard. Ak bari waxu yëpp nag ci moom rek lay joxoñ, moom rek lay joxoñ de. Waaw, wala hu nag, wala hu maa sakana ak wa indahu nag, wa indahu mafaatihul xaybi. Mi ngoog, xam naa la naam, xam naa ko foofu kay, xam naa ko. Da ngeen fay da fa tukki, da tukki dem ak ñëw léeg-léeg. Tukki yëpp, tukki boo xam ne fi am xel a koy def te àndut ak maanaam guide moo gën a doy waar. Di tukki te àndoo guide moo tax xel day dem de, day tukki dina de, mais buy tukki na ànd ak lan? Guide. Guide bi mooy lan? Alxuraan. Alxuraan moo tax doo réer ci dem gi, da ngay dem ak ñëw ni, mais doo réer. Léeg-léeg nga dugg foofu am solo, xaw fa amul diir tuuti. Xoola sëñ bañ fekkoon rek, waa jooju li muy dugg ci alxuraan bari na, xam naa ne ñi tukki tukki yëpp, tukki yi ci gën a neex mooy tukki bi alxuraan. Waaw, da nga fay toog tuut daal di génn demaat feneen. Waaw, tukki bi lépp yërmande, tukki bi lépp njëggal la, tukki bi lépp xéewal la sëriñ bi maanaam. Waaw, li ma wax nag maanaam am nañu ko xam, am nañu ko xam de. Wallahu gafuru rahim, Yàlla ku bari njëggal la waaye ku bari yërmande la. Waaw, lii moom bari na ci alxuraan de. Wallahu gafuru rahim ji, defe naa bu ngeen ko doon xool day dana bari lool. Yàlla li muy wane ne gis naa ko foofu ci sooratu Shura, da ko wax sax ci anam gu da ne alaa inna Allaha huwa al-ghafuru rahim, noonu la ko waxee. Waaw, loolu déclaration la. Nabbi ibadi anni ana xoola waxut axbir de, nabbi la jëfandikoo. Yàlla daa bëgg ñu xam ne moom gafuur la, daa bëgg ñu xam ne gafaar la, daa bëgg ñu xam ne gaafir la. Nun zalum lañ mu nekk gafaar, nun zalim lañ mu nekk gaafir, nun nekk zalum mu nekk lan? Gafuur. Waaw, foo mën a jaar rek fekk foo moom. Fii kay baax na, fii kay mën na gafuur rahim kay moom fii kay fii moo baax. Waaw, fii laa yem daal, dégg ngeen ko. Waaw, fii tey ñaan ufraanuhu wa rahmatuhu bokk na ko defal. Waaw, képp kuy dund rek te dem julit, man yéene naa la nga am gufraanullahi taala wa rahmatuhu. Waaw, kuy ñaan del ñaan boole da ci boole julli ji de, julli ci lañ bokk de. Kuy ñaan neel julli ñëpp, dugal ak julli ñëpp, sa ñaan gi dana am solo te Yàlla dana bala fayee tiyaaba ji rek dana rëy lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.